Sénégal, ku ne dégg nga Adja Abi Création. Lu ngeen jàppoon bàyyi leen ko, kii mooy spécialiste su cuub ci mim réew. Képp ku bëgg a cuub dëgg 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 ak cuub yu bees yi génn, gis ngeen cuub Instagram de, cuub Instagram mooy cuub bu bees bi génn. Gis ngeen cuub Twitter de, ah, est-ce que gis ngeen cuub marème bi? Waaw waaw, ah, dama ni cuub VIP 2 plus génn na. Ñëw leen gaaw fii nga xam ni moom moo di ca Abi Création. Adja Abi mi ngi nekk fii ci avenue Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam ci tali HLM bi janoo ak église bi. Boo ñëwee ba fi nga xam ni moom la ñuy wax Baye Gaynde, bu dee yaa ngi jóge marché HLM, xoolal sa gauche, jéggil tali bi, wàccil ci église bi te jéggi tali bi. Bu dee yaa ngi jóge Castor, boo ñëwee ba église ba, maanaam ba Baye Gaynde, wàccil daal di dugg ci sa droite, di nga gis loolu nga xam ni moom moo di Abi Création. Abi Création nag, cuub mooy spécialité am. Gaa am na bazin, waaye la muy cuub musukoro ba ca gaaru Bamako xam na ni cuub dëgg yaa ngi koy fekk ca Adja Abi fii ci Ndakaaru. Wala nga woo ko ci 77 537 68 07, 77 537 68 07 wala 33 824 29 50. Xool ko ci Facebook Adja Abi rek, la muy cuub amul fenn ci àdduna. Waaw, woo ko ci 77 537 68 07 wala 33 824 29 50. Adja Abi la ngay cuub, Adja Abi, ay Adja Abi li ci cuub.
Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooree kalim bi fii bawoo tey si 2000 doomi aadama ak 751 yu ñu saytu, juróom-ñeenti nit ñoo sa ñàkk seen bakkan, 84 ñoo amee jàngoro yi coronavirus, 10 nit lañu sa wàll, 73 xamuñu ku leen wàll, 428 wér nañu, 30 ñoo sonn lool si lim bi nga xam ne biral nañu ko niki tey ci alxames gi. Dinañu leen ñëwal ca lay wëy di wàcc bees si xibaar ñeel njuuj njaaj ya ñoo tegee loxo kilifa bu kër gi. Ca diwaanu raay bi bu HLM, benn waay moo fa faat moromam ginnaaw xuloo bu doxoon seen diggante si buux bu am doole ba kenn ka def soxna bala mu yoroon wadd. Cheikh Yérim Seck indi na ay leeral ci coowal coup d'état ba am ca Guinée Conakry, fu mu tàmbale ak lu ko sabab. Aïcha Koné bu seen Petit Gallé seetal na seen derak bu Ngone Ndour ca la ñu leen di tuumal naan seen Petit Gallé day yàq xale yi. Tàggat yaram la ñu koy tëjee, mbokk yi, ni ñu koy defee saa su ne, ngeen taaxirlu tuuti bàkk ba jib ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooree tey nag si 2000 doomi aadama ak 751 yu ñu saytu, juróom-ñeenti nit ñoo si ñàkk seen bakkan, 84 ñoo amee jàngoroy coronavirus, 10 nit lañu sa wàll, 73 xamuñu ku leen wàll, 428 wér nañu, 30 ñoo sonn lool si lim bi nga xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale baaxee nañu ko tey ci alxames gi. Lu bees a ngay juddu si jàppub kilifa ñeel trafic de visa ak passeport diplomatique ya ñu koy toppee, ginnaaw ba ko Division des investigations criminelles jël see këram. Les Échos moo xëy ak ñun di ñu baaxee ni ba ñuy jàpp kii di kilifa, jàppale nañu Guinéen bi sant Condé te fësaluñu turam. Moom mi le ay faux passeport diplomatique la doon defal député yu nekk Benno Bokk Yaakaar. Si lañu journal bi di xamal loolee tax njiital réew mi Macky Sall jël ay matuwaayam, jébbal leen ngay saytu service yu xarañ ya nekk ci nguur gi ngir ñu andi ay leeral si njublang ya ñuy amal jamono ji si passeport diplomatique yi. Loolee rek mën a tax Sénégal seetal deram ca kanamu ndombal tànk ya nekk biti réew. Gaaw bi ñu génn, mbir mu doy waar moo yee askan wa yeewoo ci HLM raay bi, ginnaaw ba ñu xëyee fekk sa diwaan ba benn waay bu ñu jamatee ay paaka ba mu ñàkk bakkanam. Ba fa takk der ya demee, ràññee nañu ka ñu rey ak ko rey, waaye ñoom ñaar ñëpp fësaluñu seen tur. Mbir ma nag si xuloo la doore woon. Ka ñu faat moo doon waxtaan ak benn soxna su yoroon soo mbalit doon ko tuuri. Si la ka ko faat rombe ànd ak ñaari xaritam, daal di bëmax ndaw si bala mu yoroon daal di wadd. Si la ko aadee laajee luy problème am ba muy bëmax nit te koy menacé ne su ko doolee dina métti lool si moom. Niki noonu nag kii di BF dafa jugee foofule ànd ak mer. Bi muy del si paaka la gàddu daal di koy jamate kii di aadee. Ba mu noppee si loolu dafa daw làkkatu ji Touba moom BF. Ay caméra de surveillance.
Yu newoon si mbedd bi ñoo ko weer. Si la ñu xamee ni ma nga dëkk cité Bissap Touba la ko takk der yi fekk sa kër yaayam daal koy yóbbu. Muy dëggal lépp lu ñu koy toppee, di xamle ni moo ko def, waaye lu mu rëccu la ndax dafa meroon dong. Ma nga jamono ji ca loxoy yoon. Cheikh Yérim Seck àdduna si coowal coup d'état ba am Guinée Conakry, gannaaw ba mu biralee ni mbir ma xuloo la doore diggante Doumbouya ak ku ñuy wax Diané, nekk ko am doole lool ci nguuru Alpha Condé. Yérim nee na Alpha Condé dafa meloon nipp doxandéem ca réewu Conakry, ndax du jabar, du doom, du it mbokk bu mu fa am. Loolee tax ba ñu koy jàpp, moom rek la ñu fekk ca palais ba. Kañu naan mooy première dame am tey wuyoo ci turu Jéene Kaba, bokkul ak moom dara, bokkuñu fa ñu dëkk, gisante wuñu ndax du soxnaam. Jéene ma nga am kër ca cité ministérielle ba, te Condé moom dong dëkkoon. Bañ lu ko gàcceel ca kanamu yeneen njiital réew yaa taxoon ñu ni ko da ngay am jabar par force. Si la demee waxtaan ak Jéene ngir mu koy mbuboo ci ay photo ki rencontre. Cheikh Yérim xamal nañu itam ne Alpha Condé benn doom la am, ma nga dëkk San José ca Costa Rica. Heure buy ñëw Guinée nag, avion privé lay jël, signé si ay contrat, bu noppee jël la mu soxla ci xaalis daal di dellu. Ba tey muy wéy ak ñun ci alal gu takku ga ñu fekk ci Condé, tolloog 30 million si ay euro, muy lu mu gis ne dafa bari lool. Kon Alpha Condé doo nga alal googoo nekkoon ca palais ba. Jeune Afrique di ñu ñëwal ci Alpha Condé te ñuy xamal ni ma nga jamono ji ci benn antenne bu force spéciale ya ca féete ca Kaloum. 1 kilomètre moo dox digganteem ak palais présidentiel. Moom Condé gisante nag pajkatam colonel Kaba ba mu saytu wérgu yaramam ëllëg bi nga xamee ne ni rek amal nañu coup d'état boobu. Fi mu ne nii nag lànk na ba tëdd si suuf ne du jóge ca bopp nguur ga. Bañ na it ne du lekk lu ko ñooñee jox ndax wóoluwu leen, ba tax na lu ko toggukatam spécial di jox lay lekk. Aïcha Koné bu seen Petit Gallé àdduna si wax yay tege seen ndodd tey nan boobule concours mooy yàq xale yi. Ndawi Ngoone Ndour bi daal nee na seen Petit Gallé école la, te école du ñëppay baax, way la du ñëppay génn ak seen bac. Ñoom ñi fa desandi kenn déggu leen ci lenn. Muy woyal di wax lépp si yar bi la, te Ngoone Ndour def na si ñoom lu ñu ko dul décevoir, ba tax na bu nit ñi di wax ñoom ña ngay focus la nga xamante ni rek mooy seen liggéey, def ko ni mu waree. Xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké àdduna si bés ba ñu dëgmal màggalu Touba, dajeeg 26 fan ci weer wi ñu nekk. Bés boobule mooy doon fukkeeli fan ak juróom-ñett ci weeru safar si at ma gën gi mindeef bawoo woon Makka jëm Médine, nasaraan naan ko Hégire wa ila l'an 1443. Biral nañu la bawoo ca l'enquête ba ñeel waa jooju toll ci 52 at te ñu fekk ko mu ñàkk bakkanam si ab kër bu ndox mi wër. Mbir maa nga xewee woon ca jàmm gën a si Kap Mbaaw, gën kaa jege ca diwaanu Samsam 3. Bu nu sukkandikoo ci L'Observateur mi ñu baaxee xibaar wi, autopsie ba ab arrêt cardiaque la firnde si malaise bu mu def jaaree fa ñàkk bakkanam. Aji dem gi nag boulanger la woon bu dëkkoon moom kottu ci këram nga inondé si anam yu wérgu yaramam nekkoon ci xottu gerte. Nakar ak tiis la taskatu xibaar yi yëgee génnu àddina seen naataango bi di Amobe Mevege, àllarba 8 fan ci weer wi ñu nekk. France 24 moo ñu baaxee xibaar wi si seen page Facebook, waaye xamle wuñu si yan anam la fi bawoo way laalu ko daloon. Moom Amobe tolloon na si 47 at. Animateur la woon, journaliste ak producteur camerounais, ak itam chroniqueur ci ab émission culturelle bu daana daw France 24. Doon na itam taaral benn émission musicale ci rajo France Internationale RFI. Amobe moo taxawal chaîne boobu ñu naan Ubis News. Àllarba gi njiital réew mi Macky Sall teewe woon na visioconférence ba CEDEAO doon amal ñeel coup d'état ba am ca Guinée Conakry. Lu ni mel la doon nëgëndiku ngir àddu sa mbir ma, biral fa réewum Sénégal toll ci mbir mi. Ci la mu bind ca page Twitter am nag, mi ngi siy wax ni Sénégal ñaawlu na coup d'état bi tey topp ndigalu sommet bi ngir lu aar réew ma, jëmalaat yoon nguur ga. Nana Addo ma nekk jamono ji ca bopp CEDEAO ba biral na ni charte way jëmal yoon dañu ko teggi ca réewuma Guinée. Di fàttali rek ne diggante Alpha Condé ak Macky Sall demeetul woon noonu. Waxoon na fi ne dina tëj frontière yi ko booleek Sénégal ndax ñi leen di saaga ñëpp, ñi leen di wuppoo ni Guinée dina tàkk, lépp Dakar lay xewe. Ahmed Aïdara àdduna salamu sekk ak Bougane Gueye Dany tey xamle ni contrat professionnel moo leen boole, liggéey xëy wàcc, bu weer dee mu fay ko, muy def bu dëngal amee kilifa ya jubbanti ko. Te dund na fa lu mel ne boo tardé bind leetar, boo absenté it ñu dagg sa salaire, kon loolooy liggéey. Waaye lu jëm si politique, ku nekk ak gis-gisam. Muy woyal naan bokkul Gëm Sa Bopp, bañ na ko ba muy am kuréel Gëm Sa Bopp sampoogul. Ñëwaat na ca la merloo Bougane Gueye Dany ba mu génn kuréel googu ku jégg di Yewwi Askan Wi.
Khalifa Jaxate, taskatu xibaaru E-Media bi, la way juróom wu jigéen wàññeeku, mu di tiis wu axlu presse bi yëpp di bokk ak moom. Naataangoom bi di Alassane Samba Diop moo ñu baaxee xibaar wi. Dakar Buzz ngi koy jaal way juróom wi fii bawoo te di ko ñaanal saraxam yàgg ci ay yoxoom. Aïssatou Diop Fall ma ngay ànd ak Bougane Gueye di ko jàppale gannaaw ba mu xam leen ni Sénégal dafa bëri ay kuréel yu dul wëy te ñoom ñëpp kenn du si kenn joxu si cër njiital réew mi Macky Sall, ndax nawloowuñu ko tax ñuy wowante seen biir président moom mi fi nekk njiit ñuy jaar ci turam, waaye Macky du seen morom. La xelam di màcc seeni yos yeggu fa. Képp ku fi taskatu xibaar wala leneen sonal sonal Macky Sall, fexe na ba teg la ci wetam si lu àndut ak coow. Idrissa Seck mooy firnde bi. Moom Aïssatou weddina la ñuy tuumaal Bougane naan caractère am mayu ko mu nekk toobu Macky Sall, ndax nit ñemeewu ko noonu, yor na doole te loxoom bi dafa gaaw te ku ko ko wax mu dóor la. Waaye moom Aïssatou nee na lu ko leer mooy ne Macky Sall bëri na ay topp ci kuréelu ku jegi. Si ab bataaxal bu mu bind baaxee ko askan wi ci réseaux sociaux yi, Youssou Ndour ma ngi siy delloo njukkal taskatu xibaar camerounais bi fi bawoo àllarba bi, Amobe Mevege. Yu ma ngay fësal goro ba mu ko daan woowee te koy wax ni cellate gi mu nekkee woon fi ci àdduna lay wëyee ba biir aljana, teg si di ko ñaanal suuf oyof loolu ci kawam. Askan wa yeewoo ca Patte d'Oie, Nord Foire ak la ko wër ñoo génn taxaw ci tali bi, baare ko ba woto munul ba woo l'aéroport jëm foofule. Ñoom nag la leen métti du leen lu dul doxalinu ña yor ndox ma si gox ba di Sen'Eau. Ay paan soo ak it gurtu la ñu yor taxaw ci tali bi di ko tëgg. Yemuñu sa nag, ña ngay bàyyee bataaxal société bi di Sen'Eau nga xam ni soriwul woon dara foofule fa loolu lee amee. Ndajeeb waxtaan amoon na ca Touba, lépp ci waajtaayu màggal gi, diggante commissaire bu Ndamatu, commandant wu got, chef de secteur ya ak seeni adjoint. Ba ñu fa jógee nag, dañoo seeti ki yor kaddu xalifa général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké. Demoon nañu xool 13 secteur ya ñu xaaj dëkk bu sell boobu di Touba. Dinañu fa taxawal juróom-ñaari poste yuy dendale askan week service de police ya. Way jur wu góoru Khadija Dieng di xale bi ñàkkoon bakkanam ca piscine olympique àdduna ci mbir mu tiis ma ko dal, di xam le ni nekku fa woon, waaye mi ngi doon jokkoo ak ñoom, ñu koy xamal lépp lu nga xam ne ni rek xew na fa. Bi mbir mi amee nag, xaritam la njëkkee woo, waaye moom itam dara fekku ko fa. Bi loolu weesoo, dañ ko xamal ni xale bi arrêt cardiaque la nekk. Mu ni leen comme Yàlla rek a xam ndax deenaam dund na, li yoon mooy ñu woo commandant au Point E ngir ñu saytu li ci am, ndax umpale woon nañu bu fekkee mort naturelle la wa ila meurtre la. Muy woyal di wax ne xale bi ay doomi magam la àndaloon, ñaari seex ak seen rakk, ndax ñooy ànd fu ñu toll. Foofu doomam génnee àddina nag, waa ji nee na ña fa nekk seen liggéey dafa sooxe, ndax waa ji ñu teg loxo mës na koo wax si lu ni mel, mu araftu ko boobu la sa noppee ba siyaasa topp la fa doomam ñàkkee bakkanam. La mu gis mooy ne lépp lu mën ci xew, ña fa nekk waroon nañoo def seen liggéey na mu waree. Li ko gën a jaaxal di bërëb bu toy ne piscine olympique te amul assistance médicale. Ca conseil des ministres ba mu jiite démb ci àllarba gi ca palais de la République, njiita réew mi Macky Sall andi na sa ay coppite yu bees. Mamadou Ndaw, inspecteur impôt ak domaine, def nañu ko directeur général fonds de solidarité nationale ca ministère du développement communautaire bu équité sociale ak territoriale. Madame Rosaline Anna Koumba Faye, ingénieur géologue, nekkoon itam directeur des mines et de la géologie, def nañu ko directeur général mine ca ministère des mines et de la géologie. Mamadou Ndour, ingénieur géologue, nekkoon fa itam chef de service régional des mines et de la géologie bu Tambacounda, def nañu ko directeur des mines ca ministère des mines et de la géologie. Abou Sow, ingénieur géologue, def nañu ko directeur de l'exploitation des mines et de la géologie. Ibra Seck, ingénieur géologue, nekkoon fi itam chef de service régional des mines et de la géologie bu Ndar Géej, def nañu ko directeur des carrières ca ministère des mines et de la géologie. Rokhaya Samb, docteur ingénieur en géologie appliquée, mi fi nekkoon directeur de la prospection et de la promotion minière, def nañu ko directeur de la géologie ca ministère des mines et de la géologie. Assane Niane, commissaire de la police divisionnaire, def nañu ko directeur formation de la police nationale, mu fay wutu commissaire de police divisionnaire Ousmane Gueye mi ñu yóbbu retraite. Ndiara Sène, commissaire police divisionnaire, def nañu ko directeur office central de répression du trafic illicite des stupéfiants, mu fay wutu Ibrahima Diop mi ñu woo ci yeneen yi yitte.
Tàggat yaram la ñuy ndar keppee xibaar yi, ni ñu leen ko waxee woon mbokk yi ci bopp bi. Aziz Ndiaye àdduna si génnu àddina Double Less, gannaaw ba mu ko seddalee mbaax ak personnalité ga moo amoon, di wax ni si kanamam la ñu juddoo ba tax na seen wayjur la woon te si njub la ñu ko xamee. Feebaram bi nag feebar na ko ci ngor ba jàll jëlee ko fi, ndax musulu dugg benn kër di ñaan ndimbal way laa leneen. Loolu lépp li ko waral mooy njaboot gu baax gi ko Yàlla sédd. Balla Gaye ak Sa Thiès ñi nga xam ne dañoo taxaw seen wayjur wi ba mu génn àddina, te ni leen Double Less wóoloo woon ba bàyyee leen doomam bi, dinañu wëy di taxawoo noonu njaboot gi, donte Yàlla moo yor sutura. Jongante Afrobasket 2021 bi ñeel jigéen ñi mi ngi si yoon. Sélectionneur u gaynde yi di Moustapha Gueye biral nañu nar a bokk ca Poma 17 jàpp 26 ci weeru septembre. Mati Fall, Bintu Diémé, Kuna Ndaw, Yacine Diop, Yaay Irma Diémé, Leena Ñang, Ndey Fatou Ndiaye, Soxna Fatou Silla, Anne Françoise Diouf, Mame Marie Sy, Oumou Khayri Sarr ak ma jigéen seen ñooy 12 gaynde ya nar a bokk ca Poma. Mbokk yi, lii lañ leen andiloon tey ci xibaar ci Dakar Buzz. Daañu leen ko toppalaat ci li ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.